Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki jullit ñi. At mu jot 12 ci weeru gàmm, dañ ciy daje di màggal guddi gi nga xamante ne ci la yonente ba alayhi salaatu wasalaam juddu woon. Te ñu koy def, liñ ci jublu mooy nee nañ dañoo bëgg yonente ba alayhi salaatu wasalaam ak bëgg ak yiw, bëgg lu baax moo leen yóbbu ci loolu ñuy def noonu. Am ñu taxaw ne leen loolu du diine, bokkul ci diine, bidaa la. Léegi ñoom ñaar ñu daal ciy xëccoo, ñaar ñi kan moo leen di àtte? Alquran de def ne: fa in tanazatum fi shay'in fa radduhu ila Allahi wa rasul. Bu ngeen wuutee, xëccoo ci benn mbir, mu ne delloo leen ko ci Yàllaa ko yonentam. Ndekete bu ñu wuutee ci benn mbir, ñii ne ci diine ji la bokk, ñii ne bokkul ci diine ji, mooy dañuy dellu ci Alquran, dellu ci waxu yonente ba alayhi salaatu wasalaam. Ndekete foofu la ñu war a dem àtte woo fa, xool ba xam gàmmu ci diine ji la bokk wala bokkul ci diine ji. Ndax am na aaya Alquran buy digle pour ñu màggal guddi gi yonente ba alayhi salaatu wasalaam juddu woon? Ñun di gisaguñ ko, te ku ko am nga indil ñu ko, ñu daal di gàmmu. Mooy maanaam Baqara ba Naas, bu fekkee am na aaya buy digle ñu màggal guddi gi yonente ba alayhi salaatu wasalaam juddu woon, comme aaya Alquran nim ñëwee di wax ci guddig Laylatul Qadr, suñ ko amee dañuy gàmm, inchaa Allah. Ku ñu ko indil ñu gàmm. Léegi nag buñ delloo ci waxu yonente ba alayhi salaatu wasalaam, ndax am na lu fay digle maanaam pour ñu màggal guddi gi yonente ba alayhi salaatu wasalaam juddu woon? Yonente ba alayhi salaatu wasalaam de, pour ñu xam ne lii nii lim yoonal ci diine la, mooy ñeen ñi xeetu sunna yi mënta ñàkk, faaw nit ki xam ko pour diine mën a set, diine mën a mucc. Mooy yi ñuy tuddee xeetu sunna yi nga xamante ne moom la yonente ba alayhi salaatu wasalaam yoonal ko pour ñu jaamoo ko Yàlla. Mooy loo xam ne yonente ba alayhi salaatu wasalaam daf koo def, ñu gis ko mu def ko, ñu roy ko ci, ak loo xam ne daf koo digle, wax ko ne nañ ko def, ak loo xam ne nit da koo def ci kanamam, ab saxaaba def ko ci kanamam, mu saxalal ko ko, wala saxaaba def benn jëf ci kanamam, mu daal ci noppi, waxu ci dara. Su boobaa loolu ci diine ji lay bokk. Waaye yii nii yëpp, biñ ko xoolee ba jàngat ko, wër ba xool, maanaam gisuñu ci loo xamante ne kenn kenn ci saxaaba yi wala benn saxaaba mës na def li ñuy tuddee maanaam màggal guddi gi yonente ba alayhi salaatu salaam juddu woon, yonente ba alayhi salaatu salaam daal ko ci saxalal. Ndax ñun suñu mbiri diine parfois faaw ñuy xalaat tuuti, ndax ñun suñu mbiri diine, wàllu julli, wàllu woor ak yeneen ak yeneen sax, dañuy laajte léeg-léeg. Waxuma la Alquran ak xadis sax, mais léeg-léeg dañuy gëstu di laaj lan la ci Imam Malik wax, lan la ci Shafi wax, ngir sàngam lan la ci wax. Mais est-ce que loolu ñu ngi koy gëstu ci wàllu gàmmu? Ñun lan moo tax maanaam wàllu gàmmu du ñu laaj naanaam mazahibul arbaa, mooy ñeenti mazhab yu mag yi nga xamante ne maanaam ban taxawaay lañ ci amoon, ndax dañ ko daan def wala defuñu ko? Te pourtant ñun dañuy gëstu suñu mbiri diine naan lan la ci Imam Malik wax. Boo waxee ñu ne ñun ci mazhab Malik lañ bokk, lu Imam Malik saxal loolu moom la ñuy jaamoo Yàlla. Loolu d'accord, amul problème. Imam Malik boroom xam-xam la woon, lu mu saxal ci mazhabam mën nga koo jaamoo Yàlla, amul problème. Mais léegi gàmmu nag, est-ce que yaa ngi posé question maanaam Imam Malik ndax gàmmu na wala gàmmuwul, Shafi gàmmu na wala gàmmuwul, Ahmad ibn Hanbal, Abu Hanifa, ñooñu noonu maanaam gàmmu nañ wala gàmmuwuñu? Loolu est-ce que ñi ngi koy posé suñu bopp? Saxaaba yi àndoon ak yonente bi alayhi salaatu wassalaam, ndax gàmmu nañ wala gàmmu? Te li ma la waxoon mooy jubluwaay bi mooy bëgg yonente bi alayhi salaatu wassalaam ak bëgg lu baax moo tax ngay gàmm. Te lii nii yëpp daje woon na ci saxaaba yëpp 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 yëpp, daje na ci ñeenti ngir yii yëpp, te taxul maanaam ñu màggal guddi gi yonente bi alayhi salaatu wassalaam juddu woon. Abubakar moo la gën a bëgg lu baax, moo la gën a bëgg aw yiw, moo la ci gën a xër, moo la gën a xam yonente bi alayhi salaatu salaam, dàq la koo tagg. Omar noonu, Usmaan noonu, Ali noonu, saxaaba yi bañ jeex tàkk, radiyallahu anhum. Imam Malik kenn gënu koo bëgg yonente bi alayhi salaatu salaam ci Sénégal. Bal Sénégal sax mën ngaa wax ne mooy seen sëriñ, ndax ñëpp dañoo dem bootu ci ginnaawam ne maan ñoom ci mazhab Malik lañ nekk. Imam Malik ku bañoon ñuy sos ci diine Yàlla ji la. Képp koo xamante ne indi nga ci diine lu yonente ba alayhi salaatu wasalaam jàngale woon, saxaaba yi defuñu ko woon, Imam Malik daa ŋàññ loolu. Ci Ibn Majisun bi nga xamante ne dañoo jëlee ci moom, ci ndonga Imam Malik, Imam Malik def ne: man ibtadaa fil islaami bidaatan yaraaha xasana faqad zaama anna Muhammadan xaana risala. Nee na képp ku sos ci diine benn bidaa, nee na ba pare nga jàpp ne bidaa boobu bidaa bu rafet la, nee na yow da ngaa accuser yonente bi alayhi salaatu wassalaam ne dafa trahir risala bi, ndaxte maanaam dafa ñëw waroon a leeral ne bidaa bu rafet am na ci diine te leeralu ko. Yonente bi alayhi salaatu wassalaam, bidaa saa bu ko mës a génne ci gémmiñam, bidaa saa bu ko mësee génne ci gémmiñam, mooy daf koo ŋàññi ne loolu ak réer. Yonente bi alayhi salaatu, amul benn xadis bu yonente bi alayhi salaatu wasalaam buñ la mën a indil ne la lii nii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa rafetlu fii nii bidaa, mooy loo xamante ne dañ koo sos ci diine.
Kon yonent ba alayhi salaatu salaam moom moo ko ŋàññ, waaye nekkul ñi nga xam ne ñooy taxaw di wax ay waxu gàmmoo yu yonent ba alayhi salaatu salaam moom moo ko ŋàññ. Kon nag war nañuy poser question: ñun suñuy mbiri diine, fan lañ ko war a jëlee, fan lañ ko war a taataane? Pourtant ñun, xoolal bu baax, suñuy takk jabar, suñuy tudd doom, korité, tabaski, fiq yiñ ci jàngale yépp, maanaam ñun dañuy dellu ci ay xadis ak ay aaya alquran ak li imam Malik jàngale. Waaye léegi lan moo tax gàmmu gi maanaam delluwuñ ci maanaam alquran wala ab xadis wala loo xamante ne lii ni imam Malik daf koo jàngale? Imam Malik mësta gàmmu, te yow nee nga ci mazhab Malik nga bokk. Léegi lan moo la ko teree bàyyi? Te yonente bi alayhi salaatu wasalaam daf ne ci xadis boo xam ne yaa Aysa daf koo solo, moom la ñuy daanele, daf ne: "Man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd." Nee na képp ku jëf ci sunu mbir mi loo xamante ne amuloo ci sunu ndigal, mu ne dañ la koy delloo. Kon képp koo xam ne yaa ngi màggal guddi gi yonente bi alayhi salaatu salaam juddu woon, te yonente bi saa salaam dégliwu ko, xamal ne loolu boo ko defee Yàlla dala koy delloo, amul njariñ. Yàlla nañu Yàlla musal ci wuute ak sunna yonente bi alayhi salaatu wassalaam.